Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xàq, di ñaan Yàlla mu nangu ñu suñu jaam Yàlla yépp. Tey jii nag dañoo ñëw fii en délégation, ñëw seet si imaam Abdul Qadir Ly, muy imaam ratib bu juma Jàmmagën bii, nekk tamit njiit ci rabitatul aima wal ulama fii ci Thiès Est. Ñëw seet si ko, ñëw nag indi yóbbante docteur Ndiaye, le ministre docteur Ndiaye, mu ñëw indil ko ay teraanga ci weeru koor wi. Ñi ngi koy gërëm di ko sant ci turu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy aima yi, parce que ñun ay imaam yi amul autorité boo xamante ni war nga leen a négliger. Ñun nag du ñu xarab kenn, waaye ku ñu defal dinañ la gërëm. Te imaam Abdul Qadir Ly, teraanga gi ñu ko defal, ñun ñëpp lañ ko defal. Kon docteur Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu mu mën ren yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Yal na Yàlla yokk ay promotion am, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko. Lii mu def de, wax dëgg Yàlla, policiers yi bu ñëpp ñu defoon ni moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk dinañ la teg sa place.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ay déwén yu baree bari. Ñun nag ñoo ci tànku lislaam rek la ñu dëgg. Ñëw ci imam ratib jumaay jàmm gën, mooy imam Abdou Khadre Ly. Ah, bi ñu toogee, docteur xelam dem ci moom, woo ma. Ah, ma ne yaakaar naa ne de gisuma ku ko jox dara ci korité yi, ci koor gisuma ko, ndax man aussi ku du ma gërëm ku ma defalul dara. Waaw, nee naa leen barke démb, man ku ma woo ci dara ma wuy la, ku ma woowul ma maandu. Keroog sama goro bu mu jëlee ciment indi fi El Bachir, def maa woo, El Bachir Guèye, président audit, mu ne ma yóbbul naa ko imam Abdou Khadre lii. Ma ne ko wax nga dëgg, man yow ak ngañ ñoo ko doxoon, mu yóbbu ko, mu jàppale ko ci daara ji. Fii nag daara la. Dama bëgg yu mel nii bu amee, bu ñu fàtte nitu diine yi. Matar Sow mii tey fii la dëkk, kilifa diine la, te nit ñi dañ ko respecté, mu bokk ci kër Seydi Hadji Malick. Man li may woo ci ñoom di ma naan man jotuma, jotuma, man leen man awma ndomba tànk. Su ma amoon ndomba tànk du ma lekk ci kenn. Mais ñum imam Abdou Khadre lii mii dañ ko gëm, dañ ko respecté. Ni nga ko gis nii, shérif la, yaayam shérif la, baayam shérif la. Dégg nga, ñëpp xam nañu imam Abdou Khadre lii, ñëpp xam nañ seen kii ba ci Fuuta. Maa ngi ànd nag ak Ngañ Fay ak grand serigne de Thiès. Ci nii nag lañ koy doxee ci kilifa. Ñun ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu yëgul ñu xam suñu bopp, ndax lii symbole la rek. Moo ngi lekk, moo ngi naan, mais nag symbole la ngay fàttali ko kilifa diine, asuma ku mel ni kii kilifa diine la, nit ku baax la. Buñ koy kiyee nag, docteur wooñu. Docteur, li ma leen wax rek a ci nekk, ku bëgg avancement Thiès la, ku bëgg nit ñu baax ñi la. Waaw, man vraiment li may rëccu kay ci moom, li nga ko yéex a fale ministre, te xeebalu kenn dara. Moo Yankhoba Diattara ñoo ngi ànd fu ne, dégg nga, di ànd fu ne. Man Yàlla moo tax may wax, di ànd fu ne, di ànd ak seen jigéen it, Adja Mari Diop Sylla, ndax ñun liggéey, ñun lu baax rek nga ñuy tax a jóg. Waaw, ñun loolu rek dong nga ñuy tax a jóg. Yàlla na Yàlla def jàmm. Imaam, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Loolu moo tax ñu ñëw fi ci ndigalam, ñu ñëw indi fi su yóbbante bi wax. Waaw, ñun nag ku ñu yónni ñu ñëw, ku ñu yónniwul ñu maandu. Waaw, loolu la, noonu la ko nit ñi defee. Xam nga lu ma la wax, noonu la ko Ablaye Dieye it dafay newul. Ablaye Dieye newul, dafa nekk Makka, mais gëm naa ne bu ñëwee moom dina def geste. Dégg nga, man xam naa Ablaye Dieye dina ko wax ci Yacine mu ñëw ñu kii ci. Dafay newul nag, ku newul fii nag mënuñu ci dara. Waaw, mais xam naa daal est bi moom docteur Ndiaye moom loxoom fépp la nekk. Ñoo ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm ñëpp. Dem rek Omar Badiane, loolu la moo ma grand sëriñ, mu ne man de bëgg naa bàyyi xel Kilifa diine yi nekk Kees ñëpp, Umar Badiane bi dëkk kër Cheikh ku baax. Ñun nag noonu lañ Yàlla bindee. Waaw, ñoonu lañ Yàlla bindee. Ku ñuy jàppale it ñu gëm la, sant la. Di gërëm aussi li leen Mor Gueye defal. Léegi la koy soog a yëg. Mooy terrain bi ñu yàgg a topp, amuñu ko. Bi ma ko waxee, ndeysaan, daa tëb. Ma ne ko terrain bi ngeen doon wut ci gaa yu baax yi, Yàlla dogalu ko ci ñoom, ci Mor la ko dogale. Maag Alaaji Ngañ ñoo ko dox. Maa yóbbu kayit yi jox ko imaam As Baro Njëgeen, te nee na dina leen fondement nit njariñ rek. Ñoo ngi gërëm ñu fi nekk ñëpp, di gërëm grand serigne aussi ci ni mu sawaree, loo ko wax rek mu jóg. Waaw, gërëm ñëpp. Ñun ñoo ko defee nii délégation bi rek, mais Yàlla na Yàlla def jàmm. Nañu fàttaliku nitu diine yi. Réew mi bu mu buggee am problème, bugg a tas, kilifa diine yee ko réglé. Kenn mënu fee falu te àndoo kilifa diine, maa kilifa diine àndul ak yow. Intellectuel mënul fal kenn, lu dul lum la yàqal ak lum la kii mënut a yàq kenn. Kilifa diine moom bu jàppee jàpp na, bu bàyyee bana. Waaw, ñun nag ñoo fi nekk, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen xoolee tam ci ki nga xam ni kii moo leen yónni, ndax di nit bi qadri al rasulu bi qadri mursali. Fi mu nekk nii mu ngi mel na moom moo fi teew. Kontaan nañ ci geste bi mu def, kontaan nañ ci bu baax a baax. Ñum nu yëgee, yan na ko Yàlla yëgee noonu ci barke Alquran. Bi ngeen fi ñëwee sax di ngeen fekk ñu nekk ci kaamilu Alquran. Ewa, kon kaamil boobu yan na barkeem dab ko, yan na barkeem dab ko, yan na ko Yàlla fay, yan na ko Yàlla yokk bu mu yëg ni yokku na. Yéen itam yan na Yàlla faj seeni aajo. Ewa, koor gi yan nañ ko teew at yu bare bare bare, ànd ak yokku ak faju aajo.
Jërëjëf al imam Abdul Qadir Ly, di la ziyaara bu baax, di la ñaanal li yal na Yàlla gën a sàmm, Yàlla gën a guddal fan wi, Yàlla gën a wéral cër yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weer wu tedd wi nga xam ni ci la ñu nekk. Ndax weeru koor moom gaa yëpp ñu ngi def lu baax, waaye weeru koor ci leen war a gën a mën a def lu baax. Ñu ñëw fi nag tey ci ndigalu kan? Docteur Pape Amadou Ndiaye, monsieur le ministre mi nga xam ni bi ko président Macky Sall faleeg léegi yàqalu ko dara. Nit ñi kenn moomu leen, ku leen defal lu baax ñu wax ko, ku leen def safaan it bu ñu mënta jàkkaarloog jaamaarloog yow it ñu maandu ci say mbir. Yaakaar naa ni dëkk bii, gox bii di Jàmmagën, lu fi nit di def ci lu baax ci imaam yi la war a jiitu, ndax ku faatu imaam yi lay jullee, boo feebaree ba ni lacc imaam yi la ñuy woo, boo juddoo imaam yi la ñuy woo, bu doom ne uwee imaam la ñuy indi mu bind toqantal jox way juróom. Kon bu nit demee bay def lu baax ci imaam yi nga war a jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al imaamu sultaanul masjid, imaam mooy preesu jàkka, imaam mooy buuru jàkka. Te Alquran daf nu digal ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni bi ñoo di imaam yi. Imaam Abdul Xaadir Ly, ku ko xam xam ni imaam bu toog ci li mu war a toog la, jaamu Yàlla képp la nekk, sell, orienté ci njabootam, yor daara yi doon siraajan munira ci fi mu nekk. Kon bu ñu de bu président ki nga xamante ni bii monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye yëkkati teraanga ji jox ko imam Omar Dem, ñu ko àndal ak imam Ngañ Fay, ànd ak imam Makhtar Sow, ànd ak grand serigne de Thiès, ngeen dem ci imam Abdoul Khadir Ly jox ko lii teraanga la. Serigne Babacar Sy nee na benn waay def ni àll jaw jarta nawe mat. Serigne Babacar Sy ni ah kay, àll jar naa nawe mat, ndax àll toll na ni moom te amul mat. Waaw, kon nag docteur Ndiaye, lii nga def rëy na, lii nga def bégg nañu ci, lii nga def kontaan nañu ci. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dolli sa xéewal, yal na Yàlla dolli sa sutura. Cees la ñu dëkk, du ñu nangu kenn di ko yàq. Nañu defaraat xol yi te ànd te doon benn te def li nga xamante ni moom la ñu Alquran digal. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu jël kaddu yi bàyyi ko ki nga xam ne moo di sunu wayjur Alxaaji Ngañ Fay.
Ñu tàmbali ci baatu turu Yàlla bi nga xam ni dañu minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xada naabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ñu ngi ci kër Alquran, kër kan? Kër Seydil Hadj Malick, kër Cheikh Omar Foutiyou. Ñu ngi ci kër kan? Imaam Abdou Khadir Li Chérif, Alaaji Abdul Aziz mu baax ma, xanaa du ngeen ko fàtte. Doom ju mu am Jëmm ji toog moo ko jàngal ca Fuuta. Boo déggee njool Fuuta, ci kër baayu kii la jànge. Fa tabarakallahu, muy ku Yàlla baaxal, ku Yàlla baaxal, mu yor loo xam ni moo gën lu mu doon. Waaye nag ku def lu rëy dégg lu rëy. Papa Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat et du secteur informel, wax dëgg Yàlla, li naan da ngaa yéexe sax ñëw, waaye boo teeloon ñëw Cees, Cees mel ne leen, ndax lii moom wax dëgg la li symbole. Waaye am na ñu sës ak moom de ca defuñu ko, am na ñu sës ak imaam Abdou Khadir li ca defuñu ko. Ca it nag imaam bu ko yow mi ko ba ñàkk bañ a def, boo génnee àdduna, bu la imaam julleewul dina am lu mu tifli ñaanal la pour nga dem àjjana. Kon fol ak folli ko ñoo jiitle, ndax ndomb ak tànk day gaaw a wadd, ndomb ak baat sax dina yàgg, waaye ndomb ak tànk day gaaw a wadd. Kon nan dellu si xel yi te teral l'islam bi. L'islam kat, ku ko teral l'islam moom, wa inna lahu la hafizun, sunu borom nee na maa ko aaral sama bopp. Moo tax ñu ànd ak ku baax kii, borom xol bu rafet bii nga xam ni fa tabarakallahu puso rek lañ ko tuddee, mu Cheikh Omar Dem, surtout Cheikh Omar Fouti bu baax bii, xol bu rafet, ndax dafa am lu ko metti. Imam mu ne ah, gisuma dara de, mu daal song ministre d'État mais Pape Abdou Ndiaye, mu ne ko demal ànd ak grand sëriñ mu baax mi, borom xam-xam bi, ànd ak Alaaji Ngañ ak imam Matar Sow, ngeen dem ngeen ni imam lii symbole la, dama koy nuyoo, waaye bu julli gi passé dinaa ñëw ba ca kër ga. Loolu daal lan woon lan doon wax, ku def lu rëy am lu rëy.
إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك ببركة أسمائك الحسنى وصفاتك الأولى أن تجعلنا من الفائزين والناجحين في كل أمر في الدنيا وفي الآخرة، وأن تقضي حوائجنا كلها كما نحب ونرضى. وحاجة أخينا دكتور نجاي وحاجة أصدقائه جميعا. اللهم كن معنا وكن معهم في جميع حركاتنا وسكناتنا، ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.